Lil xaadatil ujoor wal masaaliw bi tey wal jës bi wa inni Sëriñ Saaliw Mbàkke Balla. Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, màgget yéen ana ngeen seex si xanaa jummi ngeen ndax alxuraan waajala min Sëriñ.
Salaamaaleykum mbokk julliti, mbokk taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di magal ñëpp, di jaar ku nekk sa tur ak sa sant, di nuyu Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool ànd ak wér, di nuyu kenn koo xam ni sama jëwriñ la, muy Sëriñ Fallou Fall mu Sëriñ Modou Aminata Fall, di ko ziar yëpp, di ko màggal, di ko jox wàcc waayam. Tey ñoo ngi dalal Mouhamed Thiam fii ci Touba Madinatu Njurul. Kon Mouhamed Thiam, bisimilah.
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki Baay Faal yi, ñu ngi siyaar ñëpp, di ziar baax a baax Yaay Fall soxna Nogay Silla, maa ngi lay ziar baax a baax, di ziar xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ko ñaanal itam sunu xalifa Serigne Cheikh Jëmb Fall, yàlla na fi yàgg lool te wér, ak mboole murit yëpp ak mboole taalibe yëpp. Di ñaanal tamit waa daara ji ñu fekk si télé bi, sama borom yëkkati leen bu baax a baax a baax, waa Madinatu Salaam TV, yàlla defal leen jàmm baax ci barke Maam Cheikh. Ak sa soxna Ndey, kon ñu barkeelu ci tur yàlla wi rek comme ni ñu ko waxee, boo ko defee après ñu wéyal waxtaan wi, barke Maam Seera Fall.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall Muhammadu Rasulullah, khairul anbiya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngañ na dëgg ndemba Cheikh Ibra Fall boo guddee jaam ñi fande Ahmadou Fall Sayar Njaay Ibrahima Fall, Cheikh Ibra Fall, Maam Cheikh Ibra Fall daa bay maam Seynabu Njaay. Cheikh Ibra yaa baax, Cheikh Ibra yaa wane Bamba, lu waay am ci Sëñ Bamba gërëme ko maam Cheikh Ibra Fall. Ki budul woon ak moom ne Bamba reer dem ni bee bano daa bay maam Seynabu Njaay. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, mooy bàkk maam Cheikh Ibra Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, Muhammad Rasulallah, la ilaha illallah.
Barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall.
Mouhamed Thiam, tey su ma doon laaj lan moo la dugal ci sikkar, loo may wax?
Bismillah soxna Ndeye, jërëjëf ci question boobu, am na solo. Turu yàlla wi li ma ci dugal nag, daanaka mën naa ne deret la, loo xam ne lu nekk sama yaram bii la di ci daw, ndax man samay waajur yëpp ay jàngkat lan. Waaw, loolu la yàlla dugal. Sama waajuru góor jàngkatu xasida la, ci sama wetu waajuru jigéen tamit, sama famille waajuru jigéen ñëpp ay jàngkat lan. Nga xam ne sikar si moom dañ cee juddu, yaru ci, màgg ci, namp ko. Waaw, nga xam ne loolu mbirum Cheikh Ibrahima Fall la. Mën naa ne mbirum suñu borom la. Bu ma nee Cheikh Ibra mooy suñu borom, ndax jenn jëmm ji la rek. Sëñ Bamba dafa jeex ci rasulullahi, rasulullahi jeex ci yàlla.
Cheikh Ibra jeex ci sëñ Bamba, kon jéem na jëmm ji la. Waaw, lii turu yàlla bi nag day loo xam ne dañ koo nàmp mu yàgg ci ñun lool nag. Waaw, noonu daal la demee Fall.
Su ma doon la laaj tamit sa jaar-jaar ci yoonu murit, sa jaar-jaar ci sikkar, ba xam yow ban coono nga ci sonn ak ban coono nga daj ba egsi fii nga egsi, ndax barki démb seetaan naa la ci benn télé nga fay sikkar lu am solo, ki la invité sikkarkat la, ñu jëlaat ko ci télé boobu muy waxtaan ci Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, loo may tontu?
Waaw, jaar-jaar bi nag comme ni nga ko waxee rek, nit ki saa su nekk lépp loo nekk di ci yëngu du ñàkk ngam ci jaar-jaar, ndax tur yàlla dañ ne ndëndum buur la, kenn du ko tëggal baadool la. Waaye jaar-jaar bi mooy fi tarbiyu gi rek ni ma def ba, ndax dañ de doomi mbër jàngil bëre, ndax yàgg-yàgg des na la jëm. Dama doon am jëriñ joo xam ne ci ginnaawam laa nekkoon, ginnaaw bu ma jegee ci samay mag, nga xam ne kër ga ma dëkk sama rakk sax taxawal na fa kuréelu Sam Fall gu mag, ba léegi kuréel gaa nga fa, àjjuma ju jot dañ koy taxawal ci buntu kër ga. Ma daan topp samay mag nag di leen awu. Bi ma demee nag ba yëg way wi, dama génn sàkku ji ko. Foofu la jaar-jaar yi tàmbali nag, di ànd ak sama jëwriñ ju naan Modou Ayda Fall, ñëpp xam ko, nga xam ngeen maak moom, waaw sa xarit ndeysaan, nga xam ngeen kooku ñoo bokk Cheikh Modou Fallou. Mu tarbiyu ma ci nag, waaw, teg def ma ci loo xam ne tey mooy li gën ci man, teg ma ci yoon, bëgg ma lool, taf ma ci kawam, boo def ma nag comme ki mu bokkal ndey ak baay, fu ne nag ànd na fa ci àdduna. Waaw, yóbbu na ma fu ne, maak moom avion la yéegu, te xam naa incha allah dana am. Waaw, loolu daal mooy jaar-jaar yi, mooy tarbiyu gi rek.
Waaw Mouhamed Thiam, te dama bëggoon nga ne ma ci Serigne Saliou, ndax bu ñu nee ëtt bi ne ëtt Serigne Saliou, waaw, ndax ëtt bi ëtt Serigne Saliou lañ ko tuddee, te ku ni Serigne Saliou ni borom njurul, ma bëggoon nga ne ma ci Serigne Saliou.
Lil xaadati al-joor wal masaali ay Serigne Saliou Mbakke Balla tey laa lay way, yow de yaay doomi Bamba xaritub Yàlla, waa wallaay Serigne Cheikh Béthio Thioune la ni jooy, ay Serigne Saliou. Lil xaadatil ujoor wal masaali bi tey wal jës bi wa inni Serigne Saliou Mbakke Balla. Serigne Saliou, Serigne Saliou, Serigne Saliou, màgget yéen ana ngeen seex si xanaa jummi ngeen, ndax alxuraan waajala min Serigne Saliou woo ñibbi naay. Màgget yéen ana ngeen ne seex si xanaa jummi ngeen, ndax alxuraan waajala min Serigne Saliou yi borom njurul. Dinan taju ñun di la jooy Mbàkke Balla yuxu ba fafa la mbaay njannaa yi sax ñoo ngi jooy Serigne Saliou borom njurul. Siyaare leen baytu laaye Madinatu ñàkk na waayam, Madinatu Salaam ñàkk na Seex Béthio Thioune. Serigne Saliou ajal na bi junni bi gaay Serigne Saliou borom njurul. Ay Baye Sall, Baye Serigne Seex Saliou, Baye Seex Moustapha Saliou, Serigne Saliou tëddal na la wal yow Mbàkke Balla sa xel na dal, xilaafa gi ki nga ko bàyyee Sëñ Muntaxa maamam moo ko fal. Serigne Saliou, Serigne Saliou, Serigne Saliou, mënuma laa way Mbàkke Balla xanaa, mënuma laa fay xanaa ma way la ay Serigne Saliou, man de mënuma laa fay xanaa ma way la Serigne Saliou ñibbi naa. Mooy borom got, borom dooka, borom xaybaar, borom daaray la gën daaray ñaaru, borom ñaari daare ca ngaabu Serigne Saliou ñibbi naa. Serigne may na day si la Serigne Saliou bëgg naa la.
Barki borom Tuuba.
Mouhamed Thiam, bég nañ lool, bég nañ lool, santaat rek.
Émission bi de dig naa la ci mbubb moom, barke Cheikhul Khadim, te moo la ko waxee nga war koo gëm, ndax yow yàgg nañ lool. Màggal gi maa la yore mbubb mu jasneer bu rafet, barke Cheikhul Khadim maa la ko yoreel. Waaw, su ma la laajee ni la laxasaay bii nga def nii, njañ yi ak nomba baati ak rasa yi, te yow yoonu Baye Fall ñu bëri di ko tilimal, am ñoo xam ne dañuy tilimal yoonu Baye Fall gi, bu ñu jógee rek ni man Baye Fall laa, Baye Fall laa. Yow nga nekk ci Baye Fall yi nga xam ne da nga service trop, macha Allah. Xam naa la, xam sa waa kër. Yoonu murid ñi ma ci xam du ma ni bari na, waaye du ma ni tamit bariwul, ndax ci laa yëngu. Sama borom kër di sëriñ si la Baye Fall, maa ngi koy nuyu moom tamit, nekk Masalikul Jinaan, moom Mbàkke yu fay ñoo nekk ak Modou Mbaye Samb. Maa ngi leen di ziar bu wér a wér a wér a wér a wér. Su ma la laajee loolu, lan nga may tontu, sëñ Mouhamed Thiam?
Waaw, ak sa bismillah, jërëjëf, jërëjëf soxna Ndeye. Laaj boobu nag kontaan naa ci lool, sama xol sedd na ci, ndax yoonu Baye Fall dañ ne yoonu Yàlla la, ku ci mënta wax lu baax nañ ci maandu. Waaye laxasaay bi boo gisee lii tey dañ ko moderniser, defaraat ko fi jamono toll. Cheikh Ibrahima Fall moo daan solub njaxas, te yére yam daan sol la taxoon mu doonam njaxas ci li mag ñi wax, da daan liggéey Sëñ Tuubaa, amuloon jot. Bu demee ba mujj gi yére yi fenn am benn fukki rek, mu ut benn morceau bu rafet daal di ko fay daax, maanaam li mag ñi daan wax daax, ñaw ko fa ba bënn boobu nëbbu. Mujj gi nag yére bi dem na ba kenn xàmmeetul couleur yi, ci li ma dégg mag ñi di wax, ndax it wax dëgg Yàlla li ma dégg rek laa mën a wax. Léegi nag loolu te da ko daan def ngir liggéeyal Yàlla, loolu nitu Yàlla lu mu def day barkeel. Loolu dem ba doon ab njaxas, bu jigi ñun ñu tuddee ko njaxasu Baay Faal, ñuy ñaaw ay yére tissu yu bokkut di ko panaase jasneer ak mbasin lu ne ñu jaxase ko, dem tey ba mujj gi àdduna ñu defee ko lii, di ko dugal ci machine yi di ko toggaat ba boo ko da ngay ñëw rek jënd rek xotti daal di sol. Waaye du lii ak Baay Faal, du ak col, du ay njañ, du ay ndombay baat. Ak Baay Faal ak sell la, ak jaamu Yàlla, ak nangoo liggéey. Baay Faal du tux, Baay Faal du sàcc, Baay Faal du naan, Baay Faal du màndi. Baay Faal day liggéey, ndax sëriñ bi da ne tuubaa li habdin muridin saadixin lahuma bi xidmatin, xidma mooy liggéey, aw bi hubbin aw hadiyaati, addiye doogu ñëw. Boo liggéeyut mënoo am addiye. Ñi nga xam ne nag ñu ngi nekk ci mbedd yi di màjjaal, ñi ci am ndigal war nañ koo def ci anam bu sell. Bu ndigal la matee ñu dem nekk ci seen i liggéey. Ñi ci amut ndigal nag di mbubboo yoonu Baay Faal, du ñuy Baay Faal, seen bàyyi bopp lan, ndax tey ñooñu dem nan ba tax na kenn xàmmeetut sax, boo rombee ñu ne xoolal Baay Faal bi. Waaye nag yoonu murit lu baax a mel noonu, kaamilu alxuraan li muy sell sell di waxi Yàlla, boo ko ubbee di nga ci gis parti yu ñu bind Firawna wala fu ñu bind Iblis, te kaamil lépp a sell ndax lépp waxi Yàlla la. Kon nag lu baax fu mu ne, lu bon am fa yoon. Waaye sax nag lu bon sax amu fi, waaye ndax ak bëgg sonal ñenn ñi, waaye ñu teg ko ci yoon rek te sellal ko, te xam ne yii yëpp dañ koo barkeeloo rek ngir bëgg gi bëgg maam Serap Fall. Waaye itam képp ku nu romb nga xam ngeen ndeke ab Baay Faal kat fii la war a ne, daa war a set sell, di liggéey, di jaamu Yàlla, di soccu ay bëñam, di xeeñ lu neex nag. Bu waxtu liggéey jotee mu liggéey, bu addiya joxe jotee mu dem ca tool ya jox sëriñ bi addiyaam. Jërëjëf.
Loolu de sëñ Modou Aminata Fall daan na ko wax, Baye Fall day sell, day set, day silwise, day bëgg boppam. Su ma la waxee ni la ban yëg-yëg nga am ci sikkar gi ngay sikkar, ndax lu jógewul ci xol du dellu ci xol. Li ngay sikkar, yow mi koy sikkar soo ko yëgul, ñun ñu koy déglu duñ ko yëg. Bu ma la laajee loolu, lan nga may tontu, Mouhamed Thiam?
Waaw, jërëjëf ndeysaan. Yëg-yëg bi nag bokk na ci bëgg gi moo jiitu, ndax nit loo bëggut doo am yëg-yëgam. Waaw, fi mu ne kii nga xam ngeen mu ngi barkeeloo yi fi jàmbur sax, ni ma ko mën a waxee pour mu leer, maanaam kii sàcc mu jéggal ma ci kàddu gi bu ko déggee, daa am amour boobu moo tax mu am ca yëg-yëg goo xam ne bu koy def mën na koo def nit ba pare te doo ko yëg. Nga xam nga tur Yàlla yi ñun nin koy defee dañ koo bëgg ci suñ xol. Nit ki lépp loo bëgg ci sa xol rek da nga koy defee yéene ak yëg-yëg. Ba pare ñu yëg ko nag, daanaka def nañ lu bari ci àdduna. Am naa permis, yow xam nga ci dara, da jàng naa nasaraan, xam nga ci dara, ak yeneen ak yeneen, jàng naa tailleur, waaye yooyu yëpp awma ci benn amuram. Tur Yàlla wi daal laa am amour, moom laa bëgg lool ba mu jaral ma ma bàyyi lépp nekk ci. Tey sant naa ci Yàlla. Waaye nag yëg-yëg gi nga wax léegi rek moo waral lii lépp. Waaw, yëg tur Yàlla wi tey day ak day loo xam ne dafa am ak jaamu Yàlla, ndax fi mu ne zaahir maan yi koo ci dajal mu tàllal lay loxo ne la ñaanal ma, te nga nekk waxkat comme ñoom, ñu génn ci seen boîte yi wala fenn, bu ñu dajeeg yow, yow la ñuy tàllal loxo, yow mi doon tudd Yàlla ne la ñaanal ma. Kon li nga nekk ak jaamu Yàlla la. Ñoom fi mu nekk dañ fay am alal ju bari, waaye doo dajeeg ñoom mukk ba tàllal leen loxo ne leen ñaanal ma. Ñoom ñoo lay sàkku ak ñaan ci sa jëmm ji. Kon nga xam ne turu Yàlla du lu ndaw. Waaw, loolu moo waral nag ñu nekk ci rek yëg ko lool nag di ko def ngir Cheikh Fall.
Mouhamed Thiam, su ma bëggee nga ni ma der ci li ngay wax, lan nga may wax?
La ilaha illallah Fall Ndiaga Yaram may sa biige Kumba Fall illallah, la ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah. Sun Borom nee na, Yàlla nee na ci Alxuraan: wa ma xalaqtu jinni wal insi illa liya'budun. Man Yàlla bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma, man jaamu Yàlla sun Borom. Pertement yamal xiyaam ne mooy ñàkk a jaamu sa Borom, ndax bur Yàlla jógul ca lam waxoon te bawut lam digge woon, du bàyyi lam digge woone. Ku ñëw añam sotti naay, kuñ ci takk say tànk ak say loxo, laxase la ci koosu bàmmeel, mbaa mu dugal la ci biir barabu bàmmeel. Ay su boobaa loo fa jëful doo ko fa fekk. Su boobaa nga xam ne Yàllaay borom jaam ñi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, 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 Maam Seera Faal, la ilaha.
Ahmed Thiam, bëgg nañ lool ci émission bi. Wax dëgg Yàlla, lépp nga ma yombalal. Wax dëgg Yàlla, ba ma la wooyee waxoo ma lenn loo xam ne lu tawféex ak yëg-yëg boo am ci bis bi. Di jël sa téléphone di ma woo naa ma soxna Nogaye, émission bi fu mu yem, nangam nangam, expliqué. Wax dëgg Yàlla, ñu bëgg lool daal, ñu bëgg lool. Moo tax ma lay jox sa dernière kàddu pour nga waxtaan ci ñi nga xam ne ku la bëgg a jot ci ban numéro la lay jot, ak ku la bëgg a jot ci kan lay jaar ba jot la, ndax nit ñi soxla nañ la. Ndax fi ñu toll dañoo toll ci réew moo xam ne nii sikkar dafa bokk ci ñun, xasida dafa bokk ci ñun, jigéen ñi sax dañuy jàng xasida.
Waaw, jërëjëf. Xam naa kàddu gi ni bàyyi gi ni mujjee bàyyi ci studio bi, ndax du doon kàddu gu mujj, ndax bëgg na dund at yu bari nag. Waaye daal mooy daal di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ci jiital it sa jëmm ji, di ci teg DG bi, maanaam bu xam foog naa mooy directeur général, borom daara ji. Di ñaanal tamit Serigne Cheikh Béthio fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fa mu jógee, Yàlla na suuf oyof ci kaw, ndax jàmbaare Serigne Touba la woon. Ndax dem na ba Serigne Touba naan, Serigne Touba dane ba naan awma doom Saliou taxut. Kon kooku leneen la woon Serigne Saliou. Mu nga xam nga Serigne Saliou moom day Serigne Touba, te Serigne Saliou moo bëggaloon boppam Cheikh Béthio. Man damay Cheikh Béthio bëgg gi ko Serigne Saliou bëgg tax na man ma bëgg ko, man ñun ñu bëgg ko luñ ci góobe gar. Ab Baye Fall laa, Cheikh Ibra laa jébbal sama roogi, waaye Cheikh Béthio dama ko bëgg ndax ab Baye Fall la, ndax dafa nekk ci yoonu maam Cheikh Ibra. Ndax Cheikh Ibra dane a doom ku bëgg a raw dabel dabe ndab del joxe ñam. Ndeysaan. Waaw, nga xam ngeen moom loolu. Waaw, loolu yàgg na ci Cheikh Béthio, musta bëgg doomu aadama yi xiif. Waaw, daan Cheikh Diop Mbaye way na ko ne da daan dem ba ca sancaan ya naan bu kenn teg sa kër cin, Cheikh bi jël na ndam le. Waaw, li mu defal Serigne Saliou moom Cheikh bi kenn moom kenn natable wu ko. Kon nag xam naa ginnaaw waxtu kii nanu dañuy daal di wàcce kàddu gi rek, di ñaanal àdduna bépp nag, Yàlla ñëpp am jàmm ci doole Serigne Touba. Numéro bi it képp ku ma bëgg a jot it, 77 103 10 10 mooy sama numéro. Xam naa ku ko kii rek di ma jot bu soobee Yàlla. Jërëjëf, ñu ngi leen di ziar baax a baax a baax.
Waaw, ñoo ngi ziar Mouhamed mi nekk ci caméra bi ak papa, ñoo ngi koy ziar bu baax, di leen ziar. Fii lu fi rafet rek ñoom la, lu fi baax tamit ñoom la, ndax ñoom ñoo jàpp ci lépp. Ñun dañuy toog rek di wax, ñoom lu ci rafet lu ne ñoom ñoo ko def. Ñoo ngi ziar ñëpp, di màggal ñëpp. Ëtt bi di sëriñ, ëtt Sëriñ Saliou nag, ñoo ngi wax mbokk taalibe yi, yéen ñëpp ngeen toog di ko xaar te xam li ngeen gis loo xam ne mosoo leen ko gis, ndax Sëriñ Saliou daraam ndawul ni ma koy waxee. Mbokk julliti, mbokk taalibe yi, jërëjëf, jërëjëf.
Roy ma Saliou bi tey wa jës bi inni Serigne Saliou Mbàkke Balla.